Léegi nag bi boobu moo xaw a jafe léegi, ndax ubbiku àdduna moo ñu ko teg. Ba ci des it nañ xam ne défi la bu ne ci suñ kanam, li ñu tuddee tasum xabaar, i'lam, communication, rawatina boo xam ne dafa noonu, dafa laa noonu. Dafa mel ne sëriñ bi ak li mu doon wootee, bari na ay kër yi tasukaayu xabaar yoo xam ne seen xëy seen gont mooy xeex ak loolu. Jàpp nañu loolu war sa nekk, àdduna war doxe noonu. Ñu jàmmaarloo ñoom nag, ñoom ñu yor ay ngànnaay yow dëgër, am ñu ne ci seen ginnaaw di leen dooleel. Moo tax bis Yàlla sàkk lu xew ci Tuubaa dañuy wër ba gis ci ab safaan, luñ jàppee safaan loolu la ñuy tasaare di ko siiwal. Te pourtant liy xew Tuubaa ci lu baax la fay wàcc aw yiw, bu fekkoon doy na xabaar. Buñ ne woon rek tey nañ def at mu jot ñu recensé ñi mokkal alxuraan ci Tuubaa, kenn mës a dégg ab rajo mbaa ab télévision mbaa ab site bu def yitteem ci loolu. Ñoom daal ña ngay naan sëñ daara ba rey na dong ba, am na kuñ jàpp muy bay yàmba ci biir këram, am na yooyu la ñuy wax. Te pourtant lii sëñ Fallu juddoo day naan la 150 juma ak lu topp ma ngi ci biir dëkk ba, bu ajjuma yépp ay fees ba ñu wutal leen ay mbaar. Loolu xabaar la de, waaye duñ ko wax. Kon nag i'laam bu juunu nañ ñu suñ kanam dañu defi, ñu war ko waajal lan wut bu demee ne moom ay kër tas xabaar yoo xam dañuy bind, dañuy génn image, dañuy wax, fexe ba li baax te ne ci biir dëkk bi ñu di ko wane muy fës, ndaw ñi xam ne am yaakaar. Waaye léeg-léeg nga ne ci barab buñ lay wan yenn yi day mujj sa yaakaar day tas, da ngay jàpp ne dara baaxul, kon ku yebu noppalu, fekk la baax lu baax dong fa nekk. Benn benn yi cee rax nag buñ ko fësalee ba mel moom dong fa nekk day doy waar. Te bu ngeen toppee xabaar day mel Tuubaa, saa bu ngeen gisee ñu am ci xabaar bu ñëpp di wax, télévision yi ak rajo yi di ko wax rek, ab safaan lay doon. Loolu nag jàpp naa ne défi bu ne ci suñu kanam bu mag a mag bu ñu war a bàyyi xel. Beneen bi ci des mooy ñun dañ fay nekk ak yeneen force yoo xam ne sunu nekk arrangé wu leen. Ñooñu nag duñ dox ci luy tax ñun ñu jëm kanam. Gis nga ñi fi nekkoon di jaxase sëriñ bi ak tubaab bi ba lu bari xew ba yóbbu sëriñ bi, ay nit am na ci loo xam ne jëfi ay nit la. Mag ñu bari ci doon nañ leen génne seen dëkk di leen tere Njaambur ak Kajoor ngir jaxase leen tubaab bi, wane ni ay yàqkat lañ, ay nangam lañ. Ba tey yooyu jógu fi, am na force yu ci nekk ba tey. Bu ñu sañoon yoon wi doole ji mu am, bennoo gi ne ci moom, yooyu yëpp dañ koy ñàkk. Ku nekk ak ñu mel noonu nag war ngaa gën a wàyyee sa bopp, war ngaa moytu di def mbaa ngay wax loo xam ne ñoom mën nañ caa jaare profité ca ngir jaxase la ak àdduna. Te léeg-léeg nga gis tuuti rek nit juum dara rek dañ ko exploité daal di voilà, ñoom gis nga nii lañ mel. Kenn nit moo ci juum daf wala mu wax lu waxuwut, ñu tas ko ci àdduna. Moo taxit nag ñu war a bàyyi xel bu baax a baax. Léeg-léeg am ci ñun nag koo xam day jékki-jékki wax mbaa mu def loo xam ne nag bu ko ñeneen exploité rek mën naa yàq lu bari. Loolu yi jàpp naa ne défi bu ne ci suñu kanam la. Yooyu yëpp nag mbokk yi, suñ ko bëggee saafara faaw ñu dellu ci la defaroon démb mooy defar tey. Mag ñi tarbiya ruuxiyya moo leen defar. Sëriñ Tuubaa day ñëw tarbiya leen ruuxiyya. Ay borom xam-xam lañu, ay kilifa lañu woon. Ñoom Sëriñ Masamba Jóob Saam ñii ay kilifa lañu fii ñu nekkoon, doon borom xam-xam. Mar Yàlla tax ñu wuy ji Sëriñ Tuubaa. Ba mu demee ruuxiyya la leen defar bañ gën. Tarbiya boobu nag ku fi baax moo la baax, ku fi baax moo la baaxal. Kon faaw ñu def yitte ci yar nit ñi seen ruux ba seen ruux di dund Yàlla, ñu tàggat seen yaram bañ nangoo liggéey, te buñ liggéey ba noppi def ko ci Yàlla. Bi ci desee soxla nañ lool nag ay barab. Xam nga lii sëriñ bi indi war naa tasaaroo fu ne, barab yépp ko war a am. Tey lee Mawlana Cheikh Ahmadou Muntaxa xafisahullah daf muy mujamma Cheikh Ahmadul Xadim li tarbiya wa takwin, nga xam ne njàng yépp la ci dajale, wax ne daa bëggaat aw jiw, ba tax mu laaj mag ñi àndoon ak sëriñ bi yépp, ku ne mu jël fa gone, ne daa bëgg lañ defoon ca mag ñi maam ya lu mel noonu ñu jéem ko def ci ñoom, ngir ñu nekkat aw jiw, ngir woote war a àgg fu mu war a àgg. Loolu jàpp naa ne ku ne ci barab bu ne it war na fi caa roy.
Daara ju mel noonu ne fa nekkal fi yoon wi, njaboot ga fa nekk te ñëpp jotewuñ fële, ñu yar leen ci, tàggat leen ci, te daa boole jàng alxuraan, njàngum xam-xam ak yarub diine yi la boole, tàggat leen seen ruux, di leen zikkarloo, di leen naafila lu baax lépp, ñu tàggat leen ci ba suñu génnee nekk ay rabbaaniyuun. Loolu la sëñ bëgg ci daara ji nga xam ne dana tàmbali balaa yàgg insha allahu taala. Kon loolu it barab yi bépp war nañ ko mën a jël, ku ne ci am ci bànqaas fa nga nekk. Loolu dana tax ñu mën a jàmmaarloog ñenn, ndax ñooñu bu ñu leen defaree ba noppi, boo lëgee lu bon luñ gis seexlu ko, kuñ dajeel dañ lay sopp waaye dootu leen mën a soppi. Loolu jàpp naa lu am solo la. Bi ci def it, soxla nañ wooteeb sëriñ bii bu amee ñu ne ca bitti di ko gàkkal, di ñu tuumaal, daa fekk ñun dañ fa demut bàgg. Kon yóbbu ko fa, waajal ay mbooloo, ay boroomi xam-xam ci ay làkk yu wuute, ginnaaw bu ñu xamee yoon bi, tas leen nag ci àdduna, ñu jàllale risaalab sëriñ bi. Wax nañ ne moom ci boppam daana wax ne man nit du ma xam di ma bañ, kuñ dem fi moom mu bañ ma rek, dañ ma fa wanee wut na ma mel. Loolu mooy li wér. Sëriñ Tuubaa koo ko wan ni mu mel mënut ko bañ, ndax ak mbaax la, te mbaax ku baax kenn du ko bañ. Waaye nag léeg-léeg ñu wane ko ci anam goo xam ne du noona, wala ab noon di ko wane. Loolu it toll na ci jamono joo xam ne waajal ndaw ñi, liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi mu liggéeyoon ci ndaw ñi, mag ñi, tey dunduk Cheikh Massamba Diop Sam war nañ ko bind bu leer nañ ñi, tekki ko ci làkk yu bari, ñu xam ne àdduna ñu baax ñi fu ne lañ ne. Fii ci Daaru Saam kilifa ngi koo xam ne donc taalibu Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla ci diine, liggéeyal ko ci njaboot gi loo xam ne ba àdduna tukki nit ñi di ci jariñu. Loolu ñu tas ko ci àdduna, ñëpp di ko gis. Bu ñuy lim kàngami ñu baax ñi, seen tur ne fa ci kaggu yu mag yëpp ñu yóbbu ko fa. Loolu muhim la war doon. Maa ngi bàyyiloo xel waa Mubaaraka ne loolu ci liggéey yi la bokk, ndax léeg-léeg ñu bind dara ci wolof, bind ko ci arab, baax na waaye doyul. Am na ci ñoo xam ne dañ leen war a fekk fañ nekk, xamal leen ñoom. Sëñ Tuubaa boo ko doon xamle, tàmbul rek ci ay kàngamam, bala nga ak si moom nit ñi baax. Loolu daal bokk na ci li ñu war a bàyyi xel, mbokk yi. Kon bu ma doon tënk, danaa wax ne soxla nañ waajaat, waajaat waajtaay wi nag yaakaar ju rëy lañ ci am, ndax Cheikh Mamadou Mountakha mi hafisahullah andi na lu bari ci liñ jàppoon, liñ doon wax ne buñ ci jaaree danañ am liñ bëgg. Dafa mel ne tege na, teg na yoon woowu, ndax sos daara joo xam ne na ab mu jàmmaa la, daa ëmb yu bari loo xam ne bu ci nit jaaree bu na fa jag, ndax dala jàngal alxuraan, jàngal la xam-xam, tarbiya la ruux yéen, waaye jàngal ay métiers yoo xam ne médecine nga ca, xarala yaa nga ca, yu baree nga ci yoo xam ne nit ki su noppee boroom xam-xam lay doon, nitu Yàlla lay doon, waaye nag nit ku jekku àdduna lay doon. Mën naa yilif réew mi, mën naa yilif ay réew, waaye ci diine ak jikko lay yilife. Te li ñu manqué ñun lool, suñ nit yi àdduna yi, li ñu naqare ci ñoom, nga xam ne ay njaaxum rek, waxtu ni ngeen dégg ñuy tudd alal ju dul jax ju ñu sàcc, ay ñaawteef, di wax di weddi, di def njaaxum, amuñ jikko yu rafet, dara dañu ne yorul yarub diine rek. Loolu nag li ko war a jeexal fii la war a bàyyi ko, ñu defar ndaw ñi, jàngal leen diine, jàngal leen àdduna ba bu.